Asalaamaaleykum mbokk Sénégal 7 internet, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fekk fa ngeen toog, di leen jox loxo, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, rawatina waa kër Cheikhul Khadim nga xam ne fa laa jokk, di fekk Serigne Mountakha Mbacké ba Touba, di ko ziyaare, di ko wax Mbacké Balla ay sa buri yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu ñi nga xamante ni nii ñoom la caabi féete ginnaaw, yal na ni Yàlla suturaal, delloo si leen ci seenu njaboot. Di nuyu ñi nga xamante ni nii ñooy waa Touba bu baax, Tiwaawan, Njaasaan, bàyyiwuma kenn. Ñoo ngi leen di safoo, di leen faale, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di seet ñi nga xamante ni nii ñoo tëdd ci lalu hôpital yi feebar, maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla fëgg seen bopp te bañ a tëral kenn. Di ñaanal way dawle yu fa ñu ne, yal na leen gënal fi ñu jóge. Di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu ñi nga xamante ni chaque jour ñooy jàkkaarloog ñun di suivre émission Jaljali, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaye tey nag suñu émission duñ ci weet benn yoon, ñu ngi ci ànd ak suñu invité bu baax bi nga xamante ni nii Sénégal 7 miin nañ ko, muy Oumou Diop Ndaw mu baax mi nga xamante ni nii moom dafa neex, Sénégal ñëpp a ko bëgg. Oumou Diop Ndaw, nuyu naa la.
Soxna Daba, maa ngi lay fay, di leen ziar, di ziar waa Sénégal 7 ñëpp, di ziar waa Sénégal, di ziar bépp nit, bépp jullit bu nekk ci Sénégal. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar bépp kilifa diine comme ni nga ko waxee, kilifa aada. Di nuyu nag fukki penc yeeg ñaar, parce que dama di lébu. Nuyu fépp kuy lébu, nuyu waa Yoof, waa kër Limaamu Laay, ah, fa nga xam ne fa laa bokk. Di nuyu waa Bargny, nuyu waa Yeen, nuyu waa Plateau, nuyu waa Cap-Vert, nuyu nag waa Sénégal ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne macha Allah, Sénégal 7, émission Jaljali. Waaw, wax nga dëgg, miin naa fi.
Waaw.
Te macha Allah.
Oumou Diop, j'espère que nag sénégalais yi namoon nañ la de.
Waaw, maa ngi ni nekk ci campagne.
Gis ngeen ko nii mu campagne ba lakk ñuul kukku, man aw maak moom benn wax. Tey jii nag Oumou Diop, ñu invité la fii ci émission Jaljali. Ku xam émission Jaljali xam ni fii góor rek lañ fiy waxtaanee ak jigéen, ñuy ñaari way dencante yi. Ñu nga xamante ni nii chaque jour rek ñun jigéen ñi dañoo mën a tooñ nag, waaye chaque jour góor ñi laal ñu. Tey jii nag ñuy waxtaan ci lu am importance, muy doomu jiitle. Ñuy waxtaan ci doomu jiitle, ñu ànd ci ak Oumou Diop. Doomu jiitle nag, boo leen déggee ñu wax ko, ci fànn yépp la, ndax nit dina sëy foo xamante ni nii muy première sëyam, sëy fa suñu boroom Yàlla weddi te du nekk coobareem, muy loo xamante ni destin la bu wàcc ci moom. Keneen ñëwaat jëlaat ko soxna, mu dem sëyi ji fa ànd ak doomu jiitleem yóbbaale ko. Anaam mun na faa dem ka mu nekkal bëgg doom ja lool, mën na faa demit ka nga xamante ni moom la fekke ba ñu gis doom ja. Muy lu doy waar bëri si suñu société yi, ndax nee naa leen ñun ñi nga xamante ni ñooy jigéen, Yàlla daa def ci ñun lu ne. Magasin jigéen bi suñu borom Yàlla denc na ci lu ne. Ñun dañoo war di gën fu ñu toll, dañoo war di def lu baax, dañoo war sëy sëy bu rafet. Tubaarkàlla macha Allah, ñu ànd ci tey ak Oumou Diop. Oumou Diop, ñuy waxtaan tey ci doomu jiitle.
Ah Daba, sa thème macha Allah, sa thème, thème bu am solo la. Sa thème dafa sensible. Ndaxte doomu jiitle, mën nañoo wax ne àdduna bi yépp ñoo koy dund. Ndax dafa nekk loo xamante ni divorce dafa metti. Soo divorcé, dañ ne papa ji ak yaay ji amuñu ci papa ji ak yaay ji.
Duñ ci dara.
Ah, duñu ci, mën nañoo wax ne sax duñ ci yëg dara.
Dëgg la.
Mais xale yi ñooy récolter ay pots cassés yi. Xale yi ñoo ciy sonn. Xale yi ñoo ciy souffrir. Xale yi ñoo ciy daj loo xam ne maara day taali. Xale yi ñu ngi dund ci doomu jiitle. Dund boo xamante ni baayu jiitle yi ak ndeyu jiitle yi, kenn mënu koo wax. Gis nga sa thème bi muy doomu jiitle. Daba, bu ñu naree lijjanti thème bi, thème bi kenn du ci mën a, kenn mënu koo tënk.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que dafa yaatu.
Dëgg la.
Gis nga doomu jiitle, da ngay ñëw tey.
Sa papa tam dem takk soxna, ñëw indi ko ci biir kër gi. Soxnam mel ni bu lay xool sa waajur bi nga xamante ne divorcé na dem, sa waajur boobu lay xool. Buy xool, buy wax ak yow, xol bi day dagg. Te amaana wëcc na ay doom te bëggul ay doomam ñu def ko. Wala taawloogul. Ba mu kañ ngay la xale bi di gën a souffrir jour bu amee taawam.
Dëgg la.
Lay jël xale ba teg ko teg la. Mu ngay fiire, mu ngay wan xale bi ne yow yaayam moo fiy sëy, kon xale ba moo la war a gën a baax. Ndaxte moom ndeyam ak baayam ñoo ko yor ci biir kër gi. Yow daanaka yow sa ndey dala fee wocc. Kon yow waroo tekki dara cim réew. Mu koy doxee di ko waxe, di ko wax doomam, doomam di ko dégg. Dafay dem ba doomam sax du la teg yow ci biir kër gi ngay nit. Pour moom yow doomu caaxaan nga, wala enfant illégitime nga, wala dañ laa for, wala dangaa màgg wëri sa baay. Xale yi di ci dund lu metti, di ci souffrir. Yaakaar naa ne ku tëdd ba guddi di jooy ba bër set, doo tala jàng, doo tala réviser.
Déedéet.
Soo xëyee dem école, yaa ngay miir. Amaana doo ndékki. Sooy dem xiif di la rey. Soo wàccee yàkkamti nañoo ñëw ba nga yegg si teg sa saak ñu liggéey loola. Ba keroog jàngi di jotaat. Booy añ doo tala añ. Doomu jiitle daal daba. Bàyyi ma bàyyi la ba ci kanam, li ci paquet yépp buñ ko génnee, dëkk bi tas. Ndax Sénégal nit ñaa ngi fiy dund, xale yi di fi dund loo xam ne ba màggaaleeg ñoom ëpp na.
Oumou Diop, nga wax lu am solo ci doomu jiitle. Ñu koy rafetlu bu baax a baax, waaye ci sens yépp la. Ndaxte ku góor ki mën naa am doom moom it ci biir kër gi. Divorcé ak yaayu xale ba, yaayu xale ba dem mu takk beneen jabar, jabar di ñëw fekk fa xale ba. Yàlla bu xale ba dëgër, am ay 20 ans jëm kanam. Bu ko defee ki nga indi bu dee bor fa bon, wala muy jigéen ju baaxul, day jël xale ba di ko sàkku. Wala mu jël xale ba di ko def yu ñaaw. Wala mu jël xale ba nopp ko lool ba gën koo nopp baayam. Am na fi.
Nekk am na fi.
Lépp am na ci doomu jiitle. Wala yow mi nga xamante ni yaa indaale sa doom ci biir kër gi muy doomu jiitle, ka nga xamante ni mooy sa borom kër, doomam di sàkk doomu jiitle gi nga indi ci biir kër ga. Bëri na fi, du fi jeex. Muy lu doy waar. Muy loo xamante ni mi ngi fii ci suñu société, ñu war cee nag waxtaan. Ndaxte doomu jiitle nawle la. Yow mi nga xamante ni nii yaa ko indi ci biir kër gi nga yaayam, nawleem nga, référence am nga. Yow mi nga xamante ni nii yaa ko indi ci biir kër gi mu fekk fa baayu jiitleem boobu, baayu jiitleem boobu nga la waay na ko jël taf ko ci boppam, def ko ni baayam bi ko jur. Ndax am na baayu jiitle yoo xamante ni nii doom ji nga xamante ni mooy seen doomu jiitle moom la ñuy gën a bëgg ko seeni doom. Oumou Diop, gis naa ci koo xamante ni nii bi muy takk jabaram mi ngi ko fekk ak ñetti doom. Daa jël doom yooyu téye leen, jël doom yooyu sàmm leen, di leen fayal jàng, di leen toppatoo, ba xale yooyu dem ba dañ naan kii moo ñu jur mooy suñu baay. Ndax ñun mu gisuñu suñu baay, xamuñu suñu baay. Loolu am na fi, te gis naa ci ay preuve yu dul jeex. Am na ñoo xamante ni seeni baay jiitle ñoo yàq seen àddina tey. Seen yaay indi na leen ci biir kër gi. Seeni baay jiitle jàpp leen ci biir kër gi di leen tëddee, di leen def yu ñaaw, di leen def yu bon, ne xale ba soo waxee ma fase sa ndey. Wala ñu daat ni yaay ja du defuñu ko. Bu fekkente ni ndaw sa nag daa nopp baayu jiitle ba lool lool lool, day mujj du dóor xale bi ak naan ko dangay fen, ak naan ko dangaa bëgg a tas sama sëy. Muy lu doy waar, Oumou Diop, loo xamante ni mi ngi ci biir néegu sëy yi. Jigéen ñi di ko muñaale, amaana góor ñi di ko muñaale, ndaxte ci ñaari sens contraire yépp la ñuy waxtaanee. Waaw, muy lu doy waar. Doomu jiitle, Oumou Diop, toj na réew mi, rawatina nag doomu jiitle ji nga xamante ni dafa ñëw ci biir kër gi, ñu koy sàkku.
Dafa doy waar.
Rawatina doomu jiitle joo xam ni amaana yow lañ fekk si ci kër gi yaag sa baay, sa ndey nekku fa. Ku jigéen ki di la sàkku am na, ndax léegi jigéen ñi dañuy violer góor ñi.
Loolu yëpp am na. Am na ci doomu jiitle yoo xam ne tey jii seen yaay moo leen di indiwaale ci biir kër gi. Seeni doomi wujj di leen sàkku.
Dëgg la.
Te bu ñu waxee ñu ne daf leen a sosol. Parce que xale bi jàppee nañ ko ne que boroom kër bi juru ko. Jàppee nañ ko ne boroom kër gi nekkul papam. Pour ñoom xale yeneen yi ñoo ko gën a Dëgër ci kër gi. Kon warul wax, warul ŋaang. Léegi yaayam nekk nit koo xam ne dafay sëgg rek. Bañee sëyam yàqu. Ñuy nëpp nëppal rek ba doomam yàqu.
Nëpp nëppal toj na.
Nga xam ni dëkk bi dafa toj. Am na ñoo xam te ne tamit seeni baayu jiitle ñooy sëgg ci ñoom. Muy lu ñaaw. Ndax yaakaar naa ne nit ki su fekkee ne xam nga ndeyam, waroo xam doom. Te nit ki boo xësee ba xam doom ndeyam, war nga ruus sax doomam ngay séq ak moom yenn yi. War nga ko jàppee comme sa doom bi nga jur. Parce que kenn xamul kan mooy defal.
Wallaahi.
Parce que tey jii doomu jiitle dina la gën a yërëm fuuf doom ji nga jur. Te xale du fàtte. Gis nga xale boo ko defalee lu baax ba yombal xiyaam, du ko mës a fàtte. Soo ko defee lu bon, même buy nëppa nëppal, du ko mës a fàtte. Moo tax nañu góorgóorlu ci doomu jiitle yi. Parce que xale yi itam sonn nañ. Nekk nañu juddu. Demandé woo pour juddu. Sa waajur indi la, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Parce que tam noonu la amee tam jigéen ñu soxor ci ay seen doom jiitle, noonu la amee góor ñu soxor ci seen ay doomu jiitle. Suñuy wax ak seen doom yi ji ñu jur, dañuy ree kontaan. Bu dee dañuy wax ak seen doomu jiitle, ñu ngay gëdd, ñu ngay yuuxu, ñu ngay harceler. Rawatina ci añukaay wala dara, te yooyu siis lay niroon. Man gis naa ko xale boo xamante ne da daan sukk ci añukaay, yaayu jiitleem nga xam ne mooy jabaru pàppam di ko def signe pour mu jug. Te bu jugulee après dina ko dóor.
Wallaahi.
Man gis naa xale boo xamante ni dafa dem ba sama xarit la, bi ma ko nettalee damaa tiit. Nekk na xale, nee na loolu du ko fàtte mukk. Tantaam doomam di raam, jël 5 dërëm yi dugal ko ci suufu chaise, mu génn dem di foo. Tantaam dem ca balcon ba jàkkaarloo, gis ko muy yéey gerte caaf. Te dëkkandoo moo ko jëndal benn laxasu gerte caaf. Mu ne ko: "Foo jëlee laxasu gerte caaf bi?" Mu ne ko: "Suñu dëkkandoo bi moo mu ko jëndal." Mu ne ko: "Da ngay fen." Jàpp ko, bàyyi ba papaam dem weekend, mu dóor kaa dóor dóor ba mu rulaat ci escalier yi. Papaam ñëw ne ko: "Lii lan la, toj toj yi?" Mu ne ko: "Dafa am ay taab." Xale bi noonu lañ ko watee ndel. Xale bi di ko souffrir, taxaw di ko nettali. Am na ci koo xamante ne nee na ma 31 décembre, tantaam daf ko daan wax ne ko: "Bu ma la gisee nga toog ci ndab bi, demal nga tëddi, melal ni kuy nelaw, soo yeewoo dinaa la rey." Noonu lay demee banku. Papaam bu ñëwee yëngal yëngal, yee yee yee, pour mu lekk, pour mu dem taali ji pétale, noonu lay bankoo bu bët set, parce que ragal na yeewu tantaam bu subaa da koy dóor.
Mu jóob, loolu muy lu doy waar.
Yu metti.
Nga xamante ni dafa metti ci xol.
Wallaahi.
Jigéen ju koy déglu sax sa xol dina tooy. Mu bari fi nag lool lool lool, Umu Jóob. Man am na koo xamante ne ni moom dafa ñëw fekk si yaayu jiitleem ci biir kër gi. Bi mu ñëwee, yaayam dafa gaañu. Yaayu jiitle ji la nekkal ci biir kër gi. Nee na ba jour réception bi ñu koy takk, nee na ma ginaar bu nit lekk ci réception bi rek, man maa ko raxas, man mi ñuy takk. Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Sama tante sonal ma ci biir kër gi. Bu ñu ñëwee di ma ñaan ci sama tante, def na lu ne ngir sëy boobu bañ a am. Bi Yàlla suñu borom defee ca dogalam ba sëy bi suñu borom Yàlla sottal ko, sëy bi war a am, xale bi moo grand ménage kër gi, moom mi ñu war a takk. Nee na ma biñ ñëwee suba la sama xew, talumaa dem salon, talumaa defaru, ginaar yëpp sama tante daf ma koo juugal ni ma yaay raxas ginaar yi. Nee na ma ne ca ginaar yi di raxas, di raxas, di raxas, di raxas. Nee na ma mu tombeek sedd, mu dem ba sama loxo yi dafa congelé. Pour lan? Ndeyam dundul. Ki nga xamante ni mooy tantaam, sa papa takk ko indi ko ci biir kër gi, moo koy souffrir loo noonu. Nee na jour xew mi, tantaam xottil na ko yére yu bon yoo xamante ni nii kenn mësul gis loolu. Te nee na li muy dund ak tantaam, moom rek moo koy dund ak moom, keneen xamu ko ci biir kër gi. Muy lu metti, muy lu doy waar, muy loo xamante ni nii mi ngi suñu société, xale yi di ko misère. Misère bi nag dalay topp ba ci sa sëyukaay. Am na ñoo xamante ni da leen di perturbé ba yàq seenum njàng.
Day na waar de. Wallaahi.
Am na ñoo xamante ni nii dañuy wàcc war a ñibbi seeni kër, wàcc dem géej toog di xalaat di misère. Muy lu am ñuy ñaan nag Yàlla suñu boroom, Yàlla Umu Jóob du tëj buntu tëj paranteer wàccee rido ba muy baaxal jaam boobu xamoo fu baax nekk.
Nee naa garabu penc law ba du ko gis ndax goreesu ko.
Bilaay Daba, Daba doguma la.
Muy li metti loo xamante ni nii nit ñaa ngi koy dund, Umu Jóob, lu doy waar, lu doy waar.
Metti. Wallahi. Dëgg la. Dëgg la Daba. Gis nga doomu jiitle, li may wax rek, liñ ciy wax lépp rek mooy belle-fille ak boo
Beau garçon.
Boo fii boo fils.
Beau garçon.
Mais metti na. Li ci nekk dafa am sama benn xarit, nee na bu daan jàngi dafay xiif. Nee na bu demee jàngi bay ñëw day dox rek ba mu yàgg rek wadd ci tali bi ndax miir.
Xoolal ma loolu.
Anémie na ndax du lekk.
Ndeysaan.
Tantaam mën na baax baax lu ku ko gis danga naan jigéen bu royukaay la.
Ngistal.
Bu julli jotee mooy lal si jaada yi. Xale bi mënul wax parce que nekk na entre ñaari kër.
Am nañ ci Yàlla musal.
Su demee kër yaayam, papay jiitleem dóor guddi dóor bëccëg, su koy ku koy yee ay yat la koy yeewee ci kaw lal bi.
Am nañ ci Yàlla musal.
Su ñëwee kër papam di fa dund loolu, mu nekk dundin bu metti boo xam ni du xam sax fan lay préféré.
Wallaahi.
Mu nekk loo xamante ni buy dox di miir di daanu. Affaire bi jàpp ko ba bu mel ni ay dépression.
Wallaahi.
Yenn saa yi mu dem ba géej, dem ba bëgg a xaru. Xelam yeddaat ko, mu retourné waat xalaat yaayam.
Wallaahi.
Nan la ko war a dundee? Mu xalaat yaayam, yërmande yaayam moo tax duggul géej.
Wallaahi. Wallaahi.
Kooku dafay taxaw ne ma: "Ummi, dama daan dem ba géeju Mermoz taxaw ci xeer yi bëgg a cëppeelu."
Dëgg la.
Ma ne ko: "Loolu lan moo tax?" Mu ne ma: "Sama tante sonal ma.
Kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Te lu ma wax kenn du ko gëm parce que baax baax lu na ba ñépp xam ne daf yaakaar ne dafa baax."
Wallaay Wallaay dëgg la.
Mu ne rax ci dolli doomam daf may taxaw di ma saaga. Ne ma: "Yow sama ndey ak sama baay ñoo ma yar. Yow kenn xamul foo yaroo. Ngay tambaambaalu." Su ma ko dóoree, ndax mag naa ko lool, yaayam ñëw dóor ma.
Ndeysaan.
Indi histoire ci kër gi. Mu ne ko dem na ba ay doomam yëpp daf leen convaincre ba man soppuñu ma.
Wallaahi. Wallaay.
Même bi ñuy takk jabar may ñu ma njëkkee, xooluñu ma, toppatoowuñu ma.
Wallaay.
Dafay dem ba fu ma gis day gêné wu, ba dafa mujj moom noonook ñépp parce que bëggul kenn koo xamante ne rek jege na ko.
Wallaay.
Nga xam ne loolu tamit nga koy def ngay jigéen.
Wallaay, muy lu metti, muy lu metti.
Yow da nga yaakaar ne loolu Yàlla du la ko wani ji.
Muy wàllu kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Nee na ma ummi dem na ci ba ñu maye ma. Mu ne mu gàddu xollitu gura yi nga xamante ne moom lañ ma doon takkee. Mu gàddu yépp ne da koo soxla te kenn xamul ndax joxuma ko, ne ma téere ngi nii utiliser ko, joxul kenn. Nee na foofu laa toogee, sama jëkkër ayesiwul ba nii ma divorcé.
Xoolal loolu.
Ba pare nag mu taxaw, bu papaam naree wax lu baax ci sa sëy sax mu ne ko noppil.
Wallaahi.
Soo leen amee seen problème, bu sa papa waree régler, mu ne sa papa neel pat noppil pour sëy ba mën a tas.
Mooy góor ña nga xamante ni seeni jabara leen yilif, Umu Jóob ndaw.
Nga xam ne yéenewuñu la jàmm. Nga xam te ne yow paa bi dafay nekk ku faible parce que tamit du mën jël yenn wax yi di ko teg ci soxnaam parce que am na ak moom njaboot.
Wallaay.
Am na lu muy seet.
Wallaahi dëgg la. Umu Jóob, mooy baay yi nga xamante ni nii dañ leen yilif ci biir kër gi, ndax am na jeeg joo xam ne yilif seen jëkkër lañ jël def ko ndam, def ko arme, jël ko di ko tiitaroo, te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mais ku jigéen ki Dëgg la.
Ndaxte xam naa ni jigéen joo xamante ni toog nga bu ñu muur la yóbbu la sa kër biir borom kër, liñ lay wax naan boo demee na nga muñ, boo demee na nga sëy, te boo demee it na nga topp say ndigalu jëkkër, waaye waxuñu la boo demee na nga yilif sa jëkkër.
Wallaahi.
Léegi nag jigéen ñi majeure partie bi yilif seen jëkkër, loolu force lañ ko def, ndam lañ ko def, bàkku lañ ko def, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wallaahi.
Bu ko defee doomu jiit la ka nga fekk ca kër ga, yaa koy diriger, yaay def ci moom li la neex. Bu papaam waxee nga ni ko tëjal ma sa gémmiñ. Am na fi mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Gis nga Sénégal fii lu ñu théâtre dëgg la, lu ñu théâtre réalité la.
Wallaahi. Wallaahi dëgg la.
Seetlu woo kumba amul ndey ba baayam di dagg loxoom ba ndax la mu xaalis ba mu takk di ko jox kumba am ndey.
Wallaay.
Muy lu ñaaw tabari fi nag.
Wallaay.
Kii sama doomu jiitle la, ndeyam dee na, jàng na ba war a toll ci bac, e dalay jalal nga dem ci sëriñ bu ne toog fa joxe fa sa xaalis bu mu am bac, bu mu gën sama doom, ndaxte moom ndeyam dee na, daane ca kër ga, sama doom defu ko royuwaay, Yàlla bu xew am.
Bum gën sama doom.
Nga jëlal sa doom, sañseel ko ba mu jekk, ka nekk ci kër ga nga def ko mbaam, di ko nëbb, na dem raxasi, na dem bale ji. Bu xew amee nga ne ko bul génn, bu la kenn di gis, fekk Yàlla feeñal na ko te mënatoo koo nëbb. Muy loo xamante ni nii dafee bari.
Ma ni la dem na ci ba Tabaski bu jotee, day dem jënd ji vax. Bu demee jënd ji vax, ñëw ñaw ko, naan doom ji muñal, xam nga ne ni mu demee tax ma lay ñawal lii.
Wallaahi.
Waaye mësuma laa ñawal lii. Nga xam ne vax bi xale bi la ko yéene, te xam ne su sololee doomam te sololul kee, nit ñi dinañ ko jàppee ndax rakku baay a ngi ci kër gi, keneen ak keneen a ngi ci kër gi, bàjjan day ñëw ci kër gi.
Dëgg la.
Bëggul deram yàqu ba da koy jaral moom yéenew la yéene lii bu baax.
Dëgg la.
Yow imagineel xale boo xamante ne kooku mu ngi may nettali, nee na ma ba mu amee 6 ans la ko tantam di fóot, sumbal fóot, ne ko dee fóot sa yére, da ngay jàng fóot sa yére, di ko sumbal fóot, di ci boole yeneen ay yére doo rakkam, ne ko dee ko fóot. Xale bay fóot, 6 heures du matin la koy taalal, 5 heures du matin la koy taalal lampe, ne ko baleel.
Dëgg la.
Xale day jàng bale ci xale bu am 6 ans, toll ci jardin.
Wallaahi.
Bu jógee ne ko jënd jël mburu, te ay fàqmaan dañoo am ci dëkk bi.
Dëgg la.
Mu war a jóg 6 heures du matin te du ko topp, du ko xool. Jox ko lii ne ko demal tëyee nga dem jënd ji mburu. Xale ba dem jënd ji mburu. Xale bi balaa muy xam ne, nee na ma ummi, balaa may xam ne kii danger la ma doon dugal, bi ma màggee ba xool sama doom bu am 6 ans du ma ko yónni pour mu dem ci loolu 6 heures du matin, du ma ko yónni ne ko demal boulangerie jëndi mburu. Ci laa toogee di ko souffrir, di ko jooy.
Dëgg la, muy loo xamante ni nii lu doy waar la, ndaxte tey jii jigéen ñi tamit am nañ ci part de responsabilité di sëy yóbbaale doom joo xamante ni ka ngay sëyal juru ko. Soo demee nopp xale bu góor ba lool tax ngay souffrir loo sa doom. Soo amee benn war kaa jox sa doom, jox ko jëkkër ja. Boo amee loo xamante ni nii sa doom soxla na ko, muy wàllum njàngam te ku góor ki defalu ko, muy wàllu yére yi mu sol te ku góor ki defalu ko, nga jël lépp di ko jox xale bu góor bi ndax nopp ko, di torturer sa doom ndax nopp ko, te xamoo ni doom mooy alal. Doom jooju moo lay suturaal ëllëg. Doom jooju mooy sa àddina, nga war koo jël teg ko place, fonk ko, nga jël ko di ko jëndee góor. Nañ ci bàyyi xel. Waaye nag bu leen fàtte ni dañoo invité Oumou Diop Ndaw mi nga xamante ni nii moom daal kenn du ko invité ba mu ñëw fi ba dem te duñ dugg ak moom ci politique, parce que ku ko xam xam ko ci politique, ku ko xam xam ko ci réew mi ni mu fi nekkee lëj la witt, kenn du tudd Benno Bokk Yaakaar. Oumou Diop, yow yaay kan? Beneen bi ci topp, Oumou Diop, am ngeen mbetteel ci élection yi.
Élection yi?
Waaw.
Élection yi kay ñoo ko gañe.
Ña foo leen ko gañe?
Ah, fuñ ko gañe?
Man nag lenn rek laa leen di wax.
38%.
Waa, déglul.
Ko am ci élection yaa gañe.
Oumou Diop Ndaw, bul ma fi wax ay pour cent. Ku ne xam na ne dangaa lëjal Sonko, di ko tuumaal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, te laalu ca taxewu ca. Chaque jour ngay wax ci sa Oumou Diop. Adji Sarr lu muy xaar ci wasin? Oumou Diop Ndaw.
Nga ne?
Adji Sarr lan lay xaar ci am doom? Ndax ne woon ngeen ni Sonko da koo ëmbal.
Laaj ko Adji Sarr, ñun ñoo ne woon Sonko ko ëmbal.
Waaw.
Man ñun ñii.
Yéen.
Ñun kay waxuñu ko.
Surtout nag yow, Sonko ko ëmbal, Sonko ko Yuuxu jub na fuñ ko foogewul.
Loolu kay.
Beneen bi ci topp mooy.
Yuuxu ban?
Sonko.
Déet, boo ma laajee da ngay taxuloo.
Waaw.
Wax ne ñun ñoo ne ko.
Dinaa la may.
Ñan ñun ñan?
Waaw.
Kan moo ko wax? Man?
Waaw.
Man damaa fekke fuñ ba muy dem ca salon de massage, damaa fekke.
Benn ngoog.
Bañ koy bës, damaa fekke. Moom moo ne dem na fa.
Waaw.
Waa léegi man lu ci sama yoon?
Waa léegi Oumou Diop Ndaw, am ngeen ci Sonko yaakaar gu tas. Ndax Waaw, ndaxte Sonko, Oumou Diop, da nga koy attaqué, di ko bousculer, di ko tuumaal.
Sonko.
Tey jii Sonko def ngeen lu ne pour mu bañ a am ndam fee nga xamante ni mooy ca Casamance fa mu soqeekoo.
Sonko.
Oumou Diop, Sonko fekk leen Casamance, battre leen, duma leen ba ngeen tëdd. Loolu loo ñu ciy wax?
Sonko baataruñu Casamance, te Sonko kenn tuumaalu ko, moo tuumaal boppam. Ni ma koy waxee rek, Sonko dafa ñeme ay acte, ñeme ay fee. Ndax Sonko li nga ma lay wax ne moo tuumaal boppam. Jàppal benn Sonko. Li ma waxoon rek duma ci delluwaat, moo woote fii mortel combat, 14 personnes dee. Dara safu ko, te ba tey barki démb la demaat Pikine. Nee na président Macky Sall tàppet la si wax nañ ma jéggal ci kàddu bi. Nee na président Macky Sall Na metti. Jaamaarloo moo koy faj. Kon moom ba tey mu ngi woote mortel combat. 14 personnes yi de yi génne àdduna. Nit ñi di ko jooy, ñuy sunuy doom, ba tey Sonko loolu doyatu ko.
Waaw, Oumou Diop.
Sonko, danga may déglu, danga may déglu, danga ma laaj.
Waaw.
Sonko léegi bu taxawee Pikine ne nee na la 20 na ñëpp génn ñu xeex.
Sonko la wax loolu.
Sonko wax loolu.
Parce que mais parce Parce que Oumou Diop.
mu ngi ci presse bi, mu ngi ci fépp. Ma xamal ko nag, nee na président Macky Sall dafa ragal la. Président Macky Sall moo yey di méfier wu bu baax ci wuyu bu mel ni Sonko. Gis nga Sonko, Sonko sénégalais yi ñoo ko xamul, waaye ñun ñi nga xamante ne man de Oumou Diop Ndaw xam naa kan mooy Sonko.
Sonko.
Ak Sonko li mu capable. Gis nga Sonko ba tey bàyyiwul salon massage yi.
Waaw, Oumou Diop, Sonko.
Te na wax ci Juliana.
Waa déglu ma. Waa déglu ma rek.
Juliana, na wax ci Juliana.
Waa doo ma déglu. Waa danga may déglu.
Gis nga, na wax ci Juliana. xale bu jigéen bi nga xamante ne ñu ngi ko koy tuddal te nangu cee am.
Waa danga may déglu. Oumou Diop, Oumou Diop.
Gis nga Sonko.
Sonko bu doon mi ngi ci salon de massage ba pare tey ndam lii mu am.
Dama ne amul benn ndam.
Ba amul ndam.
Ndax campagne ul Ziguinchor.
Ah.
Sénégal la topp di wëraalu di wër xale yu jigéen ñi.
Waaw, lu tax mu gañe Ziguinchor, battre leen fa, dóor leen yéen waa Benno Bokk Yaakaar ba ngeen daw.
Dama ne dóorul kenn ndax moo fa newoon.
Moo yow looy wax nii?
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Dóorul kenn ndax moo fa newoon. Yaa ngi may dégg.
Ngeen def seeni carte dem ba Casamance, ñu ne leen ku génn de, ñu jël leen fourrière leen ca xaj yéen.
Ma ne la.
Benno waa Benno Bokk Yaakaar.
Ma ne la.
Bàyyi leen ni Mais loolu ngeen di def.
Yaa ko gis ak sa bët. Ñun ëpp nañ loolu. Pour def ay car.
Moo loolu ngeen di def. Waaw.
Di dem di voté ji.
Waaw.
Di dem feneen dëkk. Ëpp nañ loolu. Ñun dañoo engagé. Gis nga président Macky Sall. Xam nga ñu mu àndal.
Ñan la àndal?
Ñu engagé, ñu ko bëgg. Fa mu jàpp dafaa jàpp.
Barthélémy Barthélémy xaw na leen a rey ville.
Yéen xam nga Ma ne Barthélémy Xaw ñoo rey.
Xaw na leen a rey. Ankay.
Gis nga dañ ne.
Ankay.
Dañ ne. Kan moo nekkoon maire Dakar? Khalifa Sall. Barthélemy poulain kan la? Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Dama ne déglu ma.
Lu ko Macky Sall def?
Ñoom 19 personnes.
Lu ko Macky Sall def?
Xoolal, 19 personnes lañ seen coalisation.
Sall, lu ko Macky Sall def? Waaw, Khalifa Sall lu ko Macky Sall def?
Déglu ma rek. 19 personnes. Te ku nekk di leader. Ñoom ana lu ñu gañe Dakar? Ah, te du département Dakar lañ gañe, ville de Dakar, ville de Guédiawaye ak Ziguinchor.
Waaw.
Moom lañ gañe.
Macky Sall lan la def ba tax ñu gañe ko Dakar?
Léegi ana lan lañ def?
Duma ko fa duma yu metti.
Xam nga lan lañ gañe? Ma wax la lan lañ gañe.
Kees nag.
Fen ak wuruj ak sosolaate ak jël utiliser ay waxu góor jigéen, feni kese.
Non. Non, xoolal.
Xoola, def seen coalisation.
Oumou Diop Ndaw, bul far.
Mani la.
Oumou Diop Ndaw, bul far.
Ma ne la Ñoom mënoo fexe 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 fexe.
Déglu rek, déglul, déglul. Li tax man la Oumou Diop.
Loolu ñëpp a ko xam.
Oumou Diop Ndaw.
Fen ak wuruj ak jaxase ak di tuur askan bi lu nekkul ci ñoom, te toog leen ngeen taxaw.
Oumou Diop Ndaw. Oumou Diop Ndaw. Waa léegi ma
Ndaxte ñoom problème sérieux. Déglu ma rek.
Maa la invité, invité woo
Yaa ma yaa ma posé question, da ngay xaar ma répondre.
Waaw.
Problème sérieux lañ nar a am.
Ñan ñooy am problème sérieux?
Ndax xam lu tax ñuy am problème sérieux?
Waaw.
Nañ toog ba ku ci nekk rek am sa maire ba la gënal. Xam nga ne li nu fal teguñu ko fenn.
Ku amul président ba la gënal di nga am maire ba la gënal.
Dakar Dakar ñu jox ko raykatu nit.
Ku amul président ba la gënal di nga am maire ba la gënal.
Ma ne Dakar ñu jox ko raykatu nit. Ziguinchor ñu jox ko violeur. Guédiawaye ñu jox ko waxkat boo xam ne làmmiñam comme barbaru maabo.
Kon nga war a xam ne Kon nga war a xam ne Waaw, kon nga war a xam ne doyal nañ ci Macky Sall.
Na toog ba liggéey dala. Ndax day wax le premier ba le 30. Day non, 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 doyal ñu ci Alioune Sall na mu liggéeyee Alioune Sall ni mu liggéeyee Guédiawaye.
Comme que ñooñu lañu fal. Kon nga war a xam ne suur nañ Macky. Ñu wàcce ko fa.
Defar Guédiawaye.
Ñu wàcce ko fa.
Ah, ñoo bëggul lu baax parce que xam nga kan lañ fal.
Ah.
Fal ñu ki bëgg ku defar dëkk bi de. Xam nga ñoom lan lañ fal?
Oumou Diop Ndaw.
Coalisation la ñu fal.
Oumou Diop.
Muy Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Te xamuñu ne takk nañ askan wi te dinañ waa Guédiawaye dinañ jooy bëccëg.
Waa léegi ma ñëw ba tey.
Ndax ku jël Alioune Sall di ko tëkkaleeg Ahmed Aïdara boobu nga juum.
Ma ñëwaat. Oumou Diop Ndaw, ma ñëw Ma ñëw ci Oumou Diop Ndaw ba tey parce que nee na Géejawaay na ko Alioune Sall defaree dëgg la, waaye xam nga ne Alioune Sall bu defaree Géejawaay mu mel nee mu mel, te ku nekk amul lu dul goxam ak Géejawaay, lépp lu fu mu Alioune Sall mënti def ñoom xooluñu ko, gisuñu ko, ndax Alioune Sall 400 000 jàmbur personne bu nekk nga jël ko lekk ko, mu nekk riba, nit ñi soxla seeni xaalis joxu leen ko. Beneen bi ci topp mooy Géejawaay ñu ne Alioune Sall def na fa dara.
Ban 400 000?
Naam, def na fa dara, may ma ma ñëw.
Ban 400 000?
Oumou Diop Ndaw, may ma ma ñëw.
Du benn 400 000 lépp ay luubal, ay sosu Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ak réseaux sociaux bi ñu jël teg ci nit ñi, jox leen ay téléphone, jox leen ay ordinateur, ñuy sos di yàq di liggéey, di yàq liggéeyu président Macky Sall te mënuñu ko yàq de.
Naam, ba mu fa defee dara. Oumou Diop, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Diop. Oumou Diop Ndaw. Danga may may ma ñëw, danga may may ma ñëw. Waaw, bu Alioune Sall
Nit ñu baax ñi xam nañ koñ mooy président Macky Sall.
Oumou Diop, may ma ma ñëw.
Gis nga Afrique gépp foo dem ñii ne président Macky Sall, bu ñu gisee nit ku koy dingat sax dañ naan est-ce que kii wér na?
May ma ma ñëw. May ma ma ñëw. May ma ma ñëw.
Ci liggéeykat, ci jom, Ci am classe.
May ma ma ñëw, May ma ma
Di ngeen ko tëkkaleeg Ousmane Sonko, ay Khalifa Sall ñi.
Waa léegi li nga li nga wax yëpp am nga ci droit.
Président Macky Sall Léegi nag du yéen a fal ñi ngeen fal. Buñ leen andilee buudaa ne kii mooy seen maire, jël leen.
Waa léegi
parce que maire bu ñuy nëbb loolu ngeen xam ne du jàmm.
Danga may déglu, di ma déglu.
Colonisation la, xale yi xamul dara. Seeni bopp yi ñu lavé ko. Ñooñu la ñu voteel, waaye voté lu ñu Ahmed Aïdara, voté lu ñu Sonko, voté lu ñu Khalifa Sall. Colonisation lañ voteel parce que yeewuñu. Waroon nañu xam ne affaire bi affaire gox la, du affaire Sénégal.
Waa déglu ma, ma wax la. Yuuxu dafa jub fuñ ko foogeewul. Bi yuuxu jubee fuñ ko foogewul, Ahmed Aïdara bett nañu bari. Macha Allah, Géejawaay ñëpp ko bëgg. Ahmed Aïdara daa di fay jël seen daa di rampe ñëpp nag, tubarkalla, macha Allah, foqati mairie ba ca loxoy Alioune Sall ak ndam ak jom.
Foqati. Foqatiw ko de.
Ak liggéey Géejawaay moom, lu Alioune Sall def Géejawaay rek, Ahmed Aïdara def na lu ko raw.
Foqatiw ko de.
Proximité bu dëgër, macha Allah, 7 ans sur le terrain, Géejawaay di ñaxtu lu leen naqari di ko wax. Ahmed Aïdara ñëw jël mairie ba ci loxoy Alioune Sall, amaana defar na ko. Kon nga war a xam ne Macky Sall war nañoo taxaw seetlu ci moom. Beneen bi ci topp mooy Sonko mi nga xamante ni nii moom ngeen tuumaal, xas ko, coow li ñëw bëri. Sénégal am fi ay mortel yoo xamante ni mosu fee amul, gëj nañ ko fii gis, lépp ci nguuruk Macky Sall.
Balaa maa wax ci Sonko, di nga ma may ma tontu ci Ahmed Aïdara.
Sonko dem ba Casamance mi nga xamante ni nii, yaa ngi may dégg, fa lañ ko fa ñu xeex ko fi ak lu rëy li fi am.
Nga ne Ahmed Aïdara, nga ne Ahmed Aïdara dafa liggéey Géejawaay. Lu mu liggéey Géejawaay? Nekk seen TV di woote ay téléthon.
Ahmed Aïdara Ahmed Aïdara
di ko jël xaalis boobu naan da ngay jëndal nit ay ordonnance, ne noonu la liggéeyee Géejawaay.
Loolooy social tam ci la ne.
Manipuler association de malfaiteurs, ay manipuler, jël nit ñi di leen nax, di arnaquer, di jël seeni alal ne dañ koy def ci dëkk bii.
Loolooy social Ahmed Aïdara ci la ne.
Ahmed Aïdara, xam nga ne boo taxee ne dafa liggéey Géejawaay, bu làqatuwul woon ci colonisation bi nga xam ne xale yi ko xale ya fa ne seen bopp yi dafa départ, dina dund ba dee du mës a dégg monsieur le maire. Te monsieur le maire na doxal.
Waa, déglu.
Maire kenn du ko taaba taaba.
Waa léegi bàyyi ma
Maire kenn du ko yalwaan. Gis nga maire xam-xam a koy liggéey akum njàng. Nan toog déglu.
Ahmed Waaw, Oumou Diop Ndaw, Ahmed Aïdara, macha Allah, bi màkka yi ci moom ci Géejawaay, ci xale bu tuuti bu ndaw boo xamante ni day daan dooleem, gëm boppam.
Na doxal.
Biye màkka yi ci Ahmed Aïdara, social bi ci Ahmed Aïdara, Géejawaay am naqaru xol.
Khalifa Sall la ko ci jiitu.
Ahmed Aïdara di leen ko fajal ci naqaru xol.
Khalifa Sall Ma ne.
Kon Ahmed Aïdara liggéey na dara. May ma rek ma ñëw. Ahmed Aïdara mouvement Géejawaay laa bokk.
Khalifa Sall de ko may.
Ahmed Aïdara dëbb ko ba mu mokk ba nga xamante ni naqar ba fa amoon fajal na leen ko tey.
Ak ñoom colonisation boobu, waaye du moom.
Ahmed Aïdara gañawul maire bu ndaw de, Oumou Diop, maire de ville de Guédiawaye, Alioune Sall la wàcce ci suuf.
Ma ne Alioune Sall la mu liggéey Géejawaay.
Liñ naan wàccal wàccal ci suuf. Fa la ko wàcce. Waa déglu ma rek.
Alioune Sall, Alioune Sall la mu liggéey Géejawaay, la mu defar Géejawaay.
Lan la defar Géejawaay?
Ahmed Aïdara dina dund ba dee du ko mës a liggéey Géejawaay.
Waaw.
Waaw, moom la ñu fal. Moom la ñu fal. Na doxal.
Waa Géejawaay xam nañ ko ñu bëgg.
Gis nga weddi gis bokku ci. Gis nga maire ay wax du ko fal. Te moom wax la xam.
Xaalisu réew mi ngeen jàpp di ko gaspiller pour lan la?
Ma ne Ma ne ñu ne 400 000.
Mbaaw génn jëli waa Orkadiéré wàcc fa mbaaw.
Loolu yëpp ay manipuler. Man dama xam Ousmane Sonko. Gis nga Ousmane Sonko.
Loo ko xamal?
Lu mu ne mën na ko.
Loo ko mën a xamal, faj na leen ba ñu
Ousmane Sonko lu mu ne mën na ko lu dul jigéen.
Faj na leen.
Gis nga Ousmane Sonko lu mu ne mën na ko lu dul wëri jigéen, mënul leneen.
Waaye du mën a leen ba ngeen tëdd de.
Lu mu ne wër na ko.
Ousmane Sonko faj na leen te fajeewu leen ak ay wax, daa jëf.
lu dul lu Yow Ousmane Sonko la mu wax Pikine La mu wax Pikine nee.
Ousmane Sonko daa jëf.
Nee na monnaie Sénégal day def Nee na Ziguinchor nee na Ziguinchor lay wutal monnaie ba pare ànd ak ay imam ndaw, ànd ak ñooñu ñu naan wottu jikko yi, xaw ma sàmm jikko yi, xaw ma tas jikko yi.
Jëf bi mooy duma leen. Gañe leen Casamance te dara du ko dindi.
Ñu nekk nag ay nit naa fekk yoo xamante ne jël góor jigéen di ko dooleel ci Sénégal.
Parce que yéen parce que yéen a yàq ay jikkoy Sénégal. Yéen a ko def.
Ba pare taxaw di sos di jaxase la leen président Macky Sall wax de barki démb, xanaa war nañ koo dégg.
Lu mu leen wax?
Sénégalais yi def leen seen bopp bi ndox te xam ne Ousmane Sonko bandi la, du nit, wëyu na, mën naa taxawaalu te li muy def deful dara lu dul di manipuler. Ousmane Sonko dee dégg ay waxam.
Li mu am taxawaalu ko de.
Waaw, génn leen ngeen xeex. Waaw.
Li mu am, yéen bàyyi leen ñoo xeex.
Pour lan?
Ousmane Sonko, xam nga lu mu fi woote? Paix la fi woote, la paix.
Mor drapeau bu weex tàll la sol. Beneen bi ci des mooy Ousmane Sonko.
Drapeau. Yow drapeau, yow doo déglu actualité.
Yéen déglu rek Ousmane Sonko bu doon la ngeen ko doon bu doon la ngeen ko doon sosal dëgg la.
Yow déglu woo actualité.
50% sax du ko am. Oumou Diop, Ousmane Sonko ni mu leen def Casamance metti na trop.
50% fan la am?
Waa léegi ma ñëwaat ba tey, ma ñëwaat ba tey ci yéen.
Nu ma?
Oumou Diop, Touba nañ leen fa def, seetlu ngeen ko. Yéen doo leen ay nit.
Man Touba dama ciy fier parce que président Macky Sall moo bëgg waa Touba. Xola, bëgg Touba.
Ñu def ko fa nee.
Bëgg Touba ndax Serigne Touba.
Ñu def ko fa nee.
Defar Touba.
Ku defar Touba?
Jël Ila Touba bii, xam nga ne cuune du ko tabax.
Ablaye Wade def na ci lu men
Ablaye Wade man président Macky Sall la ko fi def.
moo ko fi def.
Ila Touba. Hôpital bi mu tabax Touba, demoo fa de.
Ku ko fa tabax?
Man ma fa dem.
Budget yi sëñ Mountakha Mbacké di génne.
Ma ne Ma ne hôpitalu Touba ba fa président Macky Sall def, Afrique gépp amu fa.
Sëñ Mountakha kenn defalu ko dara dëkkam. Ku ko fa def?
Gis nga, président Macky Sall moo bëgg Touba. Président Macky Sall mësul gagné Touba.
Dëgg la ko. Waaw, lu tax?
Loolu est-ce que xam nga ko?
Lu tax?
Ñoo ko xam ñoom, parce que ku mel ni Ousmane Sonko ak ñi mu àndal di manipuler nit ñi ne président Macky Sall du murit, di wax ay yu kenn xamul yoo xam te ne du dëgg guddi, du dëgg bëccëg.
Waaw. Moo ay waay.
Gis nga, ay sos mayul kenn fenn. Lii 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 mooy gañe bi.
Yéen daal yéen daal mën ngeen ni, waa déglu ma, mën ngeen ni seen àdduna doo leen ci am adversaire.
Lii mooy gañe bi. Nañ dem, nañ dem ba présidentiel ba xam ndax nit ñi dinañ tabb Biram Saari Ngootam Sonko mii di ko teg ci Sénégal ne moo ñuy jiite.
Buñ ko tabbul tabbu keneen, buñ ko tabbul tabbu keneen.
Nañ dem, nañ dem, du fi masa ne.
Waaye yéen seen troisième mandat doo leen ko fi toog de.
Ma ne du fi masa nekk président ndax nit ñi Sénégal am nañu ay réalité.
Troisième mandat dañ ko fiy tere. Te suul gaz du ko tere xeen. Troisième mandat dañ ko fiy tere.
Dama ne la man waxuma ci loolu, dema man loolu waxuma ci parce que tuuti naa ci wax ci.
Waaw, troisième mandat daal en tout cas dañ ko fiy tere.
Waaw, parce que lu ma xamul lu ma xamul lu mu doon du ma ci wax.
Te
Waaye la ma laaj ci dëkk bi dinaa ci wax.
waaw, te élection locale yi
Waaye Ousmane Sonko de, xam nga ne Sénégal dofuñu ba war a mën a jël manipuler ah koo xamante ne tappalekat, koo xamante ne wuruj ak wax lu dul dëgg rek di ko teg fii.
mu Jóob Ndaw dañoo laal xolam. Ci la kon da leen, waaw, liñ naan rek troisième mandat duñ ko fi toog, kon ni ko Ahmed Aïdara di waxee, te suul gaz du ko teree xeeñ.
Pour lan? Ah fii de pour muy clair, man am na yoo xam ne duma ci wax.
Troisième mandat dañ ko fiy tere. Macha allah, tey jii ñu invité woon Oumou Diop Ndaw nag ci suñu plateau. Xam na li mu xam ndaxte moom macha allah gis ngeen ko ak beige marron. Ah, moom Macky Sall ba mu jeex.
Waaw, def nii rek savourer sama victoire.
Waaye xolal daa
Waaye l'essentiel danga maa wax te laajoo ma ci mbaaw. Dafa bul tëb de, bul tëb.
waaw, léegi nag mi ngi nii.
Foog nga laaj ma ci mbaaw.
Oumou Diop Ndaw dama koo yërëm. Barthélémy Dias mayu leen dara, Ahmed Aïdara ba pare xoola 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 Issa Laye mi Yoof ndeysaan toroxal leen bañ ñu tot.
Waaw, doo ma laaj ci mbaaw.
Damay ñëw ak yow ci mbaaw, ci Abdou Karim Sall, ndax mbaaw ku ne xam na ni image yaa ngi ci télé yi.
Abdou Karim Sall.
Mbaaw ku ne xam na ni boo duggee ci internet bi di nga fa fekk image yi. Abdou Karim Sall ñaari carte d'identité nit di ko voté, loolu ñaaw na. Beneen bi ci topp mooy waa Orkadiéré ñu indi leen biir mbaaw, lu yéen leen ay immeuble ñu nekk fa, vote ba mel ni tulleeg màlla toq sa bënn saañ ba réer.
Astafullah,
Oumou Diop Ndaw, Oumou Diop Ndaw, Oumou Diop Ndaw, loolu nan ngeen ko mën a fabriquer defee ko fa?
astafullah.
Nit dangay nangu dogal. Yéen Benno Bokk Yaakaar nangu leen dogal. Ah, ñi ko ngeen fi tuumaal rek du mën a leen te loxoom laalu ko.
Ma ne Daba, bu ñu leen nangulee seen ne ngeen ne bu ñu nangulee Yewwi ñu ne lii nañu gañe nañu mairie de Dakar. Dégg nga fi ñu salteel ko?
Yow askan wi xaw nañ leen a rey, waaw.
Déglu ma rek, est-ce que dégg nga rek benn membre APR am lu mu teg ci ñoom ci Dakar te mënoon nañ ko? Déggoo ko fi. Kon noog bu ñu leen mayee loolu, bu leen ñu may ville de Pikine ay wax, bu leen ñu may Mbaaw ay wax.
Parce que gañe woo leen fa, da ngeen a sàcc.
Parce que Abdou Karim, jullit àqal la, danga may déglu.
Parce que da ngeen faa parce que da ngeen faa wuruj.
Boo ma laajee ba pare danga may déglu. Abdou Karim dafa liggéey Mbaaw avant élection.
Lu mu def mbaaw? Samp ay garab di ko rooseloo nit ñi.
Xoola, déglu, damay déglu rek, bul ma sorxo sorxo. Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall dafa liggéey Mbaaw.
Oumou Diop Ndaw maa la invité de, invité woo ma, waaw. Ay garab.
Dama ne la di def social ci Mbaaw, def ay emploi ci Mbaaw.
Emploi ñu jëmbat garab di ci sotti ay ndox.
Dama ne déglu ma rek, def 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 liggéey ci jàkka yi, liggéey ci jumaa yi, social ci ñii feebar mu leen di faj.
Emploi mi baaxul. Te arrêté nañ bu yàgg.
Abdou Karim Sall mu ngi ci lépp loo xam ne social, nekk ci liggéey, liggéey bu mucc ayib ci Mbaaw. Kon boo waa Mbaaw ñoo ko delloo njukkal ne la ñoo la fal.
Yaa ngi may dégg? Moom Ablaye Pouye Obama ba mu daanoo dafa yàgg. Ndax avant jour bi sax wow na koŋ ba kenn xàmmeewu ko, te ku nekk xam na ne rek moom dafa mas a am ay lex costaud. Waaye avant jour ba mel na ni ku jabet. Kon nga xam na ne moom xam na ne pare na, parce que gis na ful bi doon topp Abdou Karim.
Parce que dafa gore.
Dama ne gis na.
Wor xajul ci wor.
Gis na nit ñi.
Workat boo ko
Déglu ma rek, gis na nit ñi doon topp Abdou Karim. Te Abdou Karim kenn topp ko ci lenn, ci fulla ak fayda, parce que neexalul benn mbindeef. Lépp rek ci fulla ak ci fayda ak gëm Yàlla. Nee na man duma wax nit loo xamante ni pour ñu voteel ma. Kon Abdou Karim su gañee Mbaaw moo ko liggéey. Yaa ngi may dégg? Bu garage kalandoo yee ne moom, soudeur yi ne moom, ñawkat yi ne moom, waa Mbaaw ba jour ba ma taxawee biir Petit Mbaaw fiefu Obama, ci laa ne cëm wëre wa dem na këñ lii gañe nañ. Te Obama ba mu fa taxawee benn nit génnul. Kon loolu war naa xoolaat boobu la xamee ne perte na. Te ñoom dañu am ñaari lébu yi, dañu am ñaari candidat. Waaye ña faroon ca moom, ñenn ñi duñu xaajo te ay mbokk lañ. Dégg naa ay doom baay lañ. Léegi nag Abdou Karim dóor leen presque 2000 et quelques voix, du seen moroom. Nañ demaat toog te nañ toog léegi Mbaaw mel ni France.
Ndaxte macha Allah, askan wi dañoo xiif te dañoo sonn, rafle nañ, mar nañ, ndax réew mi ni mu demee ku ne xam na ko, réew mi dafa makki. Kon booy campagne di campagne, chaque jour bu nit ñi wàccee rek nga fay leen seen salaire, coow li lu mu bari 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 nit ñi dañ lay wut si, parce que xaalis daa toj réew mi. Noonu Campagne biir Mbaaw.
Fayul kenn. Mani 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 Man kaay ma wax la leen, wallahi azim Fayul kenn.
fay ba fa nekk mel ni tulleeg màlle. Ndaw. Obama daa gore.
Abdou Karim Sall fayul un franc benn jeune. Jeunes yi engagé wu xam ne il est temps Mbaaw am ku maire bu mel ni Abdou Karim.
Xam nga nu may tàggatoo?
Sonnuñu, tàyyiwuñu, muy taw muy naaj, ñu takk seeni dàll ne Abdou Karim yow la ni élire. Bañ nañ ko ba dañ ne Abdou Karim bul campagne benn dërëm, bul joxe un franc, ñun ñooy sonn campala ci Mbaaw, Mbaaw am changement, kuy jooy na dem jooy. Mais Abdou Karim palaasam moo ko liggéey ba pare gagné département am, te moom rek ci ministre bu gagné département am, gagné commune am. Kon koo koy jàmbaar.
Ci xaalis.
Xaalis joxul kenn un franc. Ku taxaw ne Abdou Karim maa gis muy joxe un franc, bu ko waxee waxul dëgg.
Oumou Diop Ndaw.
Gis nga nit kenn du yàq pouvoir am, parce que ñoom dañ leen a nangul li ñu am Dakar, nangul leen la ñu am Géejawaay, nangul leen la ñu am Ziguinchor.
Ak Yoff.
Te Ziguinchor xam ngeen ne buñ ko tegoon ci loxoy Duudu Ka kon waxatuñ ko, ndax duubul du rek kooku leneen la, kooku Sonko xam na kuy moom.
Oumou Diop Ndaw.
Ah, kooku xale la te mën naa song te mën naa xeex. Buñ ko tegoon ci loxoy Duudu Ka kon waxatuñ ko.
Oumou Diop Ndaw, li may tàggatoo ak yow, Benno Askan Wi, xaw ma Benno Bokk Yaakaar, xaw ma Yeewu Askan Wi, macha Allah, yéen da ngeen a siggil nit ñi, da ngeen a siggil nit ñi. Yewwi Askan Wi, yeewi ngeen ñëpp.
Yeewi man Yeewi Askan kay dañoo askan wi.
Yeewi ngeen ñëpp. ba ngeen amee ndam la Sénégal am ndam, Macha Allah, ñuy ñaanal suñu gaynde yi final bii du ñëw, Yàlla xaw ma final bii nga xamante ni moom la ñu war a football, Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam wu kawe ci barke Seydina Mohamed.
Dañoo takk askan wi.
Ñu ngi leen koy ñaanal ndax nag ay jàmbaar lañu. Mu Jóob Ndaw, damay tàggatoog yow, waaye nag da am tuuti lu ma la bëgg a laaj. Ay Oumou Diop Ndaw, loo leen rus nervi yi ngeen wàcce ci vote bi fii ci àddina, foo leen leen jëlee?
Ay nervi dafay am.
Dégg naa nervi bu ne 100 000 francs.
Yaa fi yéen a fi gis rek ay nervi.
Ñi demoon kër Ahmed Aïdara ay lan lañ?
Ay Ahmed Aïdara ku fa dem? Ahmed Aïdara tee ngaa dem comme yow nekk nga maire accidentellement. Man de li ma lay ñaan, comme sarax nañ la nga nekk maire accidentellement.
Yéen doo leen saraxe, Yéen doo leen saraxe nguur kenn du ko ñu jeex.
Ngir Yàlla Tee nga noo dimbali te ba ñoo jëlati leneen di ko teg. Yan nervi.
Poñe na leen de.
Yan nervi.
Ahmed yéeg na ci seen kaw te du leen wàccati.
Ahmed Aïdara de Am na fitu fay 10 nit ne leen taxaw leen fii ma filmer leen, ñu ne ñu kànguru ne ay nit la, ndax xam nga ne moo si coalisation bi mu bokk, ku ci bandiwul sàcc nga, ku ci sàccul reykatu nit nga, ku ca reyul nit violeur nga. Man nag loolu yal na ma ci Yàlla bi sol 19 personnes, nit ku ne ne ca ay kilifa diine ne ñu nga ca ñu jiite ay sax ku nekkaa nga ca biir te mënuñu fee toj ñett.
Rek ngeen gagné.
En tout cas,
Trois villes ngeen gagné. Ngeen yor seen làmmiñ ni barbalu maabo.
Dañoo dab.
Ñun Benno Bokk Yaakaar du seen moroom, nañ dem toog.
Dab. Waaye Yewwi Askan Wi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kuñ fi yeewoon rek tekki ngeen leen.
Aka
Ci victoire bu set wecc. Macha Allah. May nuyu waale Ahmed Aïdara.
Takk.
Au passage, sama waay jooju, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal Yàlla.
Xam nga ne moo Dama ne xam nga ne Moosin bu ñu jëloon Bu ñu jëloon Thiès jox ko ku mel ni Maodo Malick Mbaye, nga xam ne li mu liggéey Thiès, jeunes yi bëgg ko.
Ndam li Yàlla na la jik. Di ko ñaanal Sonko, di ko ñaanal Nii rek lañ nekkee.
Jeunes yi bëgg ko.
Bu wax ji baree ñoom la.
Kon Waxatuñ ko, kon wure wa dem këñ.
Jëf zéro. Waaye bu wax ji baree ñoom la.
Dama ne nag son excellence président Macky Sall, gis nga ñii la bëgg barki démb ak démb, ñii la bëgg barki démb ak démb, toujours ñu ngi ci yow, bëgg la muy taw muy naaj.
Wax rek la ñuy def. Wax rek.
Réseaux sociaux yi lañ jëloon Biram Saari Ngootam ak Yewwi Askan Weeg yëpp di manipuler. Jeex na. Oumy Diop Ndaw dootu leen may dara. Maa ngi ci seen kaw, démasqué naa leen ba yéen ñëpp ku ci benn benn lu ma leen xamal. Émission bii nag da ko warul moo tax du ma ko fi wax, waaye yéen ñëpp dinañ ma dégg, parce que ñoom manipuler lañ nekkee ci dëkk bi ba man fee am as tuut gii. Loolu nag kenn dootu la leen ko mayati. C'est fini, récréation, c'est fini.
Lii moo leen dese waa Benno Bokk Yaakaar muy wax. Kon nañ leen bàyyi ñuy wax rek. Oumou Diop Ndaw, lan ngay tàggatoo?
Waa, li may tàggatoo, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Wallaay.
Tàngal nga ma ba ma ñàkk tooy xet, ndaxte tamit say laaj moo sale. Xaw ma dañ la koo bindal, xaw ma danga koy inspiré, waaye metti na, waaye c'est bon.
Wallaay.
May wax ne di nuyu nit ñi, di baalu àq ñëpp.
Incha Allah.
Di wax ne maa ngi leen di nuyu waa Sénégal, di leen tàggatoo ak yéen. Waaw, di nuyu waa Mbaaw, nuyu ñëpp, di féliciter monsieur le ministre Abdou Karim Sall, di wax ne macha Allah victoire bi, di ko remercier bu baax a baax a baax, di ko féliciter, di wax monsieur Ablaye Timbo, di ko remercier bu baax, di ko féliciter bu baax a baax a baax ci victoire bi moom itam, di féliciter ñëpp, Benno Bokk Yaakaar ñëpp, ki nga xam ñëpp, ñi nga xam ne ñi gañe ñëpp, maa ngi leen di remercier. Di wax tam Ablaye Diouf Sarr, di ko wax sa coono, xam naa ne daj na lu ne, waaye ni mu demee la, ndax démérité wul dara, parce que ku liggéey la, ku yëpp nit ñi, ku fonk nit ñi, ku nangoo sonn ci liggéeyam.
Suñu waxtoom ñuy dab.
Kon yal nañu Yàlla jàppale. Nuyu naa ñëpp, nuyu la, nuyu waa Sénégal 7, nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, nuyu borom kër gi, nuyu Mbuub, nuyu ñëpp, nuyu naa leen, ziar naa leen.
Waaw kay, nii lañ ko doon amale ci émission Jël Jëli. Tey nag duñu ay journaliste nag, mais ku invité Oumou Diop Ndaw xam ko ci politique, kon nag di nga ko laal tuuti ci li nga xamante ni nii loolu la ko Yàlla defal, muy politique bi nga xamante ni moo fi nekk di défendre Benno Bokk Yaakaar rek. Ñu lëj le wit, ñu jàpp leen, dóor leen ba mënuñoo jóg. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu sama patron Papa Ngagne Ndiaye mu baax mi nga xamante ni yow yaa bëgg say employé ba mu jeex tàkk. Di nuyu waa régie, ku ci mel ni biisu, waaye tey damay nuyu ko spécial koo xamante ni nit ku baax la, muy Junior. Maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax, di nuyu Mbuub maxu, bàyyiwu ma kenn. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox dig daje yeneeni émission ak yeneeni invité. Saa su ne nii lay demee. Jërë ngeen jëf.